Kii di Bara No Stress ñëwaat ak ñun ci accident bi nga xam ni moo xew fii ci Sénégal ba matu 11 nit, ñi naan 12 ñàkk ci bakkan. Kii di Bara No Stress ñëw ci ak li nga xam ni moom la ci ministre bi wax. Duñ def lu du déglu ki nga xam ni moo di Bara te ñëwaat. Ginnaaw boobu na nga abonné te like vidéo bi tey partagé bu baax a baax. Ñu déglu Bara No Stress te ñëwaat.
Malick, sa discours tey bi, avant tout sax, ñi nga xam ne ñoo décédé ci accident bi, yal na Yàlla yërëm leen te may seen i waay jur, maanaam xolu muñ, xolu muñ. Yal na Yàlla ñi nga xam ne ñoo ciy tëdd, yal na Yàlla fëgg seen bopp gaaw, delloo leen seen njaboot. Ok, El Malick, dama ko déglu mu wax lu am solo loo xam ne waxuma la ànd naa ci man Bara 100 %, mais 200 % wala 300 %, muy ñu xoolaat maanaam permis de conduire ni ñu koy joxe au Sénégal. Ñu xoolaat maanaam boo defee loo xam ne waroo ko def ci kaw tali, waxuma la de ñu sanctionné la wala ñu jox la ay multu, sanctionné ay ñu nga fay, waxuma loolu de, maanaam ñu retirer sa permis de conduire ba pare. Yow bul amati permis yow biir Sénégal wala li wër Afrique, bu fa amati permis. Nañ ne ko doññet, maanaam yenn yi boo ko defee, yenn yi nag laa, yenn fraction yi, ni ñu koy waxee infraction, xaw ma fraction nu mu tudd, maanaam defal loo xam ne nii yow maanaam conduire bu bon ci xamadi, xaw ma réewaange, xaw ma ci yenn chauffeur yi ma ko sañ a wax cuqet.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Bara No Stress, wax na lu am solo ci ministre bi ji nga xam ne jël na ko, mooy li nga xam ne fas yéene nañ koo def ci tëli yi. Mais tëli yi ñun dañoo jàpp ni gën a yaatal te tamit teg ñoo xamante ni nii dañuy contrôler nit ñi da ciy am solo, parce que Sénégal lu neex waaye def, ay xale yu ndaw ñooy dawal te lu leen neex la ñuy def ci tëli bi. Loolu nekk na lu doy waar. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partagé bu baax a baax. Di leen wax fii la lépp di leere CS Buzz.